Leen
Ñu ngi lay fay.
Ban témoignage nga nu mën a defal ci ki nga xam ne moom moo di Boy Faye?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp, waaw, di sant monde entier, di ñaan suñu borom li fi nekk muy feebar bi mu jóge fi ba gars yi delluwaat seen yite, xam nga, ndax moo tee lu bari si àdduna bi fu mu toll nii. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp tamit aussi.
Tey loo ñu mën a wax ci Boy Faye?
Waaw, ñun moom Boy Faye mun ñoo wax ci moom lu bëri, ndax man tey damay jàpp ne bu ñu waxee si moom, ku seetaan wala mu dégg day jàpp ne liñ nekk si ginnaaw moo tax ñuy wax lu rafet, mais dañuy bàyyi nit ñi, ñoom yor nañ seen bët di xool ñu ngi ci làmb ji.
Su ma la déggee daal mooy uude motul ci bëy bu feebar seede.
Noonu la fa demee nag. Xam nga tey ku gis benn jaag ñëw wala benn saale wala benn mot buso ñëw di wax Boy Faye nii la mel, Boy Faye nii la mel, naan waaye saa yi ñooy ànd. Mais tey Boy Faye bu dugg si làmb beneen affaire la. Man mu dugg si làmb rek man dama koy fan. Moom mu dugg si làmb te ñooy nekk, ñooy ànd, ñoo koy yóbbu làmb, mais moom mu dugg si rek si làmb man dama koy fan.
Cëfër cëfër mag jaagar jaagar.
Dégg lu ma la wax, lépp luy ne si mbër mi ci moom, di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat ak musiba ak balaa, Yàlla dafa ñu moo tawféex daal ak jàmm ak gudd fan, di jël lépp nag di ko bàyyi si loxo Yàlla, ndax jàmm moom day sabab ñaan Yàlla musal ñu ci lu bon.
Est-ce que xam ngeen adversaire bi ngeen jël muy Bébé Garga?
Waaw, Bébé Garga xam nañ ko nii rek, dégg nañ ko nii, mais pas tellement daal. Waaw, mais xam nañ ko nii rek, mu jël na parce que gis nañ ko, ñun ñoo ko jël, gis nañ ko, moom tamit moom gis nañu làmb ji moom. Comme que moom dégg naa mu nekk ci internet yi di wax, waaw na wax rek, waaw Yàlla na Yàlla may wér ak tal ak fekke.
Ma jëm jëli ko, mu ne Boy Faye du xeex du bëree. Ma ñëw jël si Boy Faye, dégg nga li wax, nee na bu Bébé Garga dëggalee boppam, arrêté benn pas, bu ko dóoree gauche mu riposte, mu taxaw, bu dëggal boppam, bu ko dóoree droite làmb ji jeex.
Moom wax laa lay wax de, te le jour ji.
Man naa man doo wax wax de, moom ngay wax wax moom.
Waaw, moom Bébé Garga moom laay waxal, moom gis naa ko, man ak moom gisante nañ. Moom bu taxawee le jour ji, bu ñu jàppee jour, le jour yi bu ñu taxawee, bu dëggalee boppam, bis bu ko ay mbokkam jayee ba mu dëggal boppam ne day xeex Boy Faye, Yàlla na Yàlla dool sutura, wax baaxul, nañ bàyyi noonu.
Dégg ngeen ki nga xam si ni moom moo di xaritu Boy Faye, di magam, di ko bokk ci encadrement bi, ah di ko jàppale.
Boy Faye ñun bu ñu koy yóbbu làmb dañuy bañ mu xeex, ndax lu tax muy bañ mu xeex, dafa bëgg xeex te da ko mën, moo tax ñuy bañ mu xeex. Làmbam bii paase lu ko gën a ñàkk lool ci la bokk. Man du ma ne sax dafa ñàkk, ndax ki mu doon bëre mbër mu mag moo ko indi làmb ji. Nañ bàyyi yooyu yii nii, du ma si bëgg sax wax, ndax temps base wax naa ko si benn site. Xam nga comme tey ku mel ni benn champion Coly Faye 2, moom jour mooy indi Bass 2, mais booy bëri naa ak moom, kii mbot ndox mbotu colol ñu egg suuf, Bass 2 li yëpp laal na suuf. Bu mu jógee ñëpp xam nañ dafa daanu, kii daw na di zibile tour nekk gis ñu yëkkati loxo. Coly Faye si boppam moo daw ba si kanam arbitre bi ne ko yee joxal kii victoire, yëkkati loxoom. Loolu dafa ñaaw, nañu waxoon dëgg. Jour bi Père Sowru mi manager woo ne ko kaay ma may la 15 000 nga def recours, ñun ñoo bañ. Ne ko Te ngeen aussi xam nga tax ñuy bañ, day mel ni comme si que yow fi nga war a kiiwee bañ, comment ni koy wax dee sax, day mel nii rek nga war a am ci làmb, mais kii du benn combat wala war a am ci làmb.
ngeen bañ.
Ñun dañ koy ñaan mu dem ba nekk roi, mais pas ay Bass. Mais Bass 2 moom dégg naa ay booyam dañ koy mbalagee sax, day toog ci ay booyam, booyam naan ko daanoo booy bi. Moom bu tëddee ak toog ba guddi mu xalaat dina xam ni carrément booy bi daanu ma ko. Ba tey boo tàppoon dugaat nga seetaan lam na nga xam ne Bass 2 daanul booy bi. Mais nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, loolu la Yàlla namoon ci moom. Moo dañuy xoolee leneen rek, waaw.
Làmb mobilisation bi, lan ngay wax supporters yi?
Non, supporters yi moom ñoom bàyyiwuñ ba léegi, ba léegi ak feebar bi nii sax moo tax ñu bàyyi réunion yi, mais booy jigéen ñi chaque instant ñu ngi réunion, ñu ngi génn ay set, ñoom seen flocage yëpp ñu ngi mo làmb ji bu yàqul woon sawaay Kon booy mi ngi si deuxième wala troisième combat am. Daaw dafa bëree daanu. Ñu woo ñu si combat boo ñaa la de guerre, ñu jox ñu si. Mu jege, mu jóge si defet, mu jege, ñun ko nañ xaar. Le 10 décembre, le 22 décembre bi ñu joxañ ci combat, ñu xaaraat. Mbër boo daanoo daa am nuy ñëwaatee. Li si des nag dañ koy bàyyi si loxo Yàlla, di ñaan nit ñu dolli ñu ñaan bu baax, di ñu ñaanal ci lépp. Xam nga ñu daal ñu ngi seen ginnaaw, surtout waa koñ bi. Waa koñ bi ñoom, ñun fii pour ñu dund la am sax problème la. Fii booy ay football lañ xam. Gi nga gars yi ñii nii ay football ba ci man mii di wax ak yow, man dama doon takk ngeen, mais léegi maa ngi ci bal bi. Football lañ xam. Booy jour buñ njëkkee dugg stade seetaani Boy Faye, fa lañ jaaree ñoom ñëpp chaque jour. Waa mbër amagul combat, mbër nii, mbër nee. Loolu du si genn, lépp suñu borom la. Xam nga ñoom ñëpp ba ci maire yi, maire yëpp dañ koy ñaanal, billaahi dañ ko bëgg te Yàlla tax. Comment bi passé maire yi nekk ci waañ bi ñoo def lépp, xam nga di leen sant ñoom tamit, di leen ñaanal, leen wax daal ñu seen ginnaaw, ñu seen ginnaaw di xam nga di tàllal suñu loxo, ñuy ñaan, ñu seen doom lañ, seen lépp lañ. Tey Boy Faye bu demee bëri am ndam, ndamu Kër Massar la, ndamu koñ bi la, ndamu ñëpp la. Kon na si ñëpp jàpp, muy mbëri nekk Kër Massar ak maire ak ñi fi nekk, xam nga ñu ko ñëpp jàppale, ndax mbëru gox la. Tey jii nii xam ni ku nekk li ngay doon suñu borom moo koy def. Moom mbër bu ndaw la, mais wallaahi day yóbbu loo xam te ne mbëri mag yi fi nekk duñ ko yóbbu. Nañ wax rek te dee quoi, ku dee ak sa bàmmeel. Moom li mu yóbbu bëri na, mbëri mag yi fi ne bii fii biir Kër Massar duñ ko yóbbu. Ba commande bi passé dafay bàyyi mbooloo moo xam dañoo dox dem, billaahi wallaahi wal kitaab. Kon na ko ñëpp jàppale te Yàlla tax. Bu amee ndam, ndamu Kër Massar la, xam nga ne si ñëpp jàpp daal, waaw.
Seen émission Seeti Mbër, ñu dalal ki nga xam si ni moom moo di Boy Faye. Di ngeen témoignage yu am solo yi nga xam si ni frère am def na ko si, ak mobilisation bi ak jàppale bi nga xam si ni mi ngi koy demandé autorité yi, di wax ne mbër mu ndaw dafa metti. Boy Faye, li ñu mayante waxtu jeex na, ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi lay jàppale.
Waaw, may waxaat rek, may gërëm sama gars yi, booy yëpp, ñoom Bas, ñoom Birane, xam nga booy dañuy sonn si man, dañuy bàyyi lépp di réunion fii, xam nga lépp lu ñu xam ne bu ñu jëmale mbër kanam rek, booy ñu koy xalaat di ñu ko defal. Yaa ngi dégg, ba ci Lamine mi ñu toog si place am, ñoom ñëpp ama seen fay. Yaa ngi dégg, di tamit di ñaanaat tamit Yàlla suñu borom, xam nga suñu benn gaan dafay jóge daaw, Papa Cissé, yaa ngi dégg, dafa des si ndox mi, xam nga ñu koy ñaanal suñu borom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Ñaanam yi léemu ñëw incha Allah. Xam nga di wax ne daal tamit Ibou Kayda taalibe bu jaamu gën, maa ngi koy ñaanal Yàlla na suuf oyam si kawam. Suñu mag tamit Fodé, xam nga ñun defuñu loo xamante ne Yàlla suñu borom dañu fay war a bàyyi, ñun Yàlla deful lu tax ñu war a dem. Amaana ku sa bit jot rek nga dem. Ñoom ñooñu ma fi lim, muy Papa Cissé taalibe Ibou Kayda, xam nga ak suñu mag Fodé, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen aljana. Yaa ngi dégg, leneen li may wax nag, man bas sawaay sawaay laa koy wax, Bébé Garga, ndax nekk si média yi di wax yomb na trop. Non, nekk si média yi di wax dafa yomb. Xam nga tey nga jege benn site ñëw fii seesi la, xam nga su site ñëwee bu la nee kaay nga ñëw seesi la, nga toog wax sa lu la saf pare, xam nga taxaw sa koñ ñu naan la yow la, yow la, dafa yomb. Balaa góor balaa nga koy yeb da nga koy ñam ba pare. Ñamaguma, ñamaguma ko. Kon balaa kenn di si ñëw yeb moromam, nañu bàyyi ba ñamande. Man li ma koy wax di ko waxaat, na dëggal boppam rek. Man na dëggal boppam. Kër Massar man maa bokk si xale yi nga xam ñoo ko war a téye, te man loolu ma kaa gëm. Yaa ngi dégg, jaam gën laa bàyyee ko, fa laa juddoo, fa laa yaroo, bàyyi fa mbooloo, bàyyi fa lépp, ñëw ba fii. Yaa ngi dégg, fii woo xamante ne ñëpp xam ne dañuy toog sax jaam gën ñu bëri. Am sama combat yoo xamante ne ñibbi si fii moom moo tax ñoom moo tax ñu yàq ko. Barki Seydou naa ma nit yàq na sama ñaari combat yoo xam ne ñibbi si fii ndax bëgg ma toog jàmm gën, ma ne ko tooguma jàmm gën. Yaa ngi dégg, Kër Massar laay sama yaay sama papa fii lañ nekk, loolu tax mu yàq samay combat. Heure bi war na fekk ma nekk si ay combat combat, mais xam nga rek wax baaxul, ki ko def du ma ko wax ndax grand frère la. Yaa ngi dégg, mais tamit am na loo xamante ne naa su nit fépp fu mu nekk, ah bu fekkee da nga koo bëgg te Yàlla wala mu nekk sa gaan, bu nekkoon kiri koro sax yow amaana mu moo jël décision ne fa bu ko sax ne fi naa ngi, mais loolu lépp mooy sëñ Fallou. Yaa ngi dégg, di ñaan Yàlla suñu borom feeru fi ne, xam nga mu jóge fi bu ko si nekk jëlaat si activité am. Di gërëm sama ndey ak sama baay, xam nga di gërëm waa koñ bi, sama booy nii si koñ bi ñëpp, maire yi, xam nga maa ngi bëgg waa ñëpp nag, di wax mbër bis bu arbitre bi sifflé na taxaw rek dëggal boppam.
Maa ngi dégg rek nga naan na dëggal boppam, na dëggal boppam. Est-ce que parce que te moom jëli naa ko mu ne yow liwaatu ak arrière def déplacement latéral yooyu da nga ko bëgg. Nee na yow taxawal benn place rek, taxaw rek, mais mel na koy fatu rek, nee na moom.
Xam nga làmb tey boo ñëwee amaana dinañ la wax ay tegtal, defal defal lii, mais tegtal yooyu une minute la nga def ko. Man kooku nee naa la du une minute, du ay seconde, du ma xaaruma ko. Arbitre bu wàccee loxo moo ko fa bàyyi.
Na taxaw rek dëggal boppam, ñu xeex bëre. Ndax parce que làmb ji moom fi la war a jaaree ay làmbam taax, man fi laa war a jaaree samay làmb taax. Mbër nam defet sax pare jóge fa, turam yegg foo xamante ne mooy loolu, ndax parce que ngay wane njàmbaar.
Daanu mel ni yaa daan.
Voilà, man damaa bëgg mbër su ma ko daanee pare, suñ paree xam lan lañ may def, dañ may sàbbool nekkat sàmm, mais ñëw dal si ay yaasa poulet, xam nga, wala dal si ay mbaxal, ñëw toog jàpp ko fët fët daan ko. Man tànnuma adversaire, musuma xaa tànn, lu ma mës a def. Su ma ne bay naan may tànn adversaire, wóor naa la may bàyyi. Man dama soxla xale bu saf comme man, maanaam xam naa ne si man, yaa may dégg, xale bu ndaw laa nag, xam nga, ñu waajal ma, préparé ma, yaa ngi dégg. Kon du ma ne fii sax, xam nga, di am combat naan damay siiki saaga. Waaw, sama mag Jokeel nag maa ngi koy bëgge, xam nga, di ko siyaar moom. Ba ma ñëwee si Kër Massar bi yàqu si dara, amul jour muy jege te woow ma ne ma Boy Faye defal lii, defal lii, defal lii, yaa ngi dégg, di ma jàppale xaalisam ak lépp. Par exemple may dem fenn sax wala mu dajeeg man, jël ma si otom yóbbu ma ba ma jëm mu tëppaat. Kon loolu noonu, xam nga, ku la yëgul mooy loolu, ñoo bokk dëkk, sama mag la, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm.
Sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaw, di sant Oumy Sène, xam nga, Oumy Sène, xam man su ma demee ba doy nii, man 45 kilos laa doon posé, instant maa ngi 70 kilos. Kon xam nga ne Oumy Sène am lu mu si def, moo ma doon, moo may dundal Oumy Sène.
Day jaay ndékki wala day jaay?
Këram la ne, magu mot bu ya kooku mooy jabaru bukki ki nga xamante ne mooy suñ président staff bi, jabaram lu ne la may defal. Wóor naa daaw 45 laa doon kii laa doon posé 45 kilos.
Gërëm naa ko trop parce que dundal mbër daa métti de.
Waaw, mais kooku taayul, wóor na Serigne Touba, dafa may woo téléphone takk kaay li laa la toggal, ñëw ma ñëw dóor ba gàtt dem sama yoon. Wóor naa, maa ngi koy gërëm baax, waa ñoom famille Ndiobène, ñoom Baye Papa, xam nga, Mout Bousso, sama gaar, ñoom Bulaal, waa staff bi, yaa ngi dégg, Modou mu ñuul, Tafa, Idi, xam nga, Pambay muy toog, yaa ngi ay ñoom Bas, ñoom Birane, sama gaar, ñoom Lamine booy nii, ñoom Jean, xam nga, njaago lekkatu mbaam mbaay, yaa ngi waaw, mooy loolu noonu. Booy bi lamb ji di ñëw, lamb ji di ñëw, moo ma nar a jox yàpp mbaam ma ndéggee ko, yàpp mbaam laay ndéggee bu may dem mën a am doole. Yee papa.
Yow yàpp mbaam ngay lekk?
Moom laay ndéggee su may dem esaat, su ma ko jàppee mu xam ne lépp dëgg la. Xam nga yàpp mbaam day may doole, yaa ma gën a xam fa laa jëm.
Da ngaa bàyyi Bébé Garga, Bébé Garga moo ucaay ñoo dëkk de, moo ucaay ñoo dëkk de.
Moo kan?
Moo ucaay ñoo dëkk.
Man ma dégg sama ñoom Jean, ñoom Papa Goli, man booy laa dëggal, ay njaago lañ. Wóor na yàlla, da jox ma kaju gu bari nag, man naan yaa ma gën a ma demee yëngal esa mu yëngu.
Seen émission Seeti Mbër, li ñu mën ci waxtu xaabaabal na sax, waaye ki nu invité moo ni toll muy xale. Dégg ngeen li mu wax ci combat yi nga xam si ni moom la jëm digganteem ak Boy Faye. Wax naa ne làmb la joo xam ne ku yéex doo am place, làmb amateur la. Sambay Production moo fa jaar. Incha Allah di ñaan yàlla na corona bi jeex ak jàmm, ñu ñëwaat ak jàmm, ah, bu ko defee làmb yi tabarkaal.
Di wax mairie Kër Massar bi nag, ñun Kër Massar lañ dëkk, Kër Massar lañ défendre. Daaw dem nañ fa, yaa ngi dégg, jàppale ba demeewul noonu. Ñun dañoo bëgg ñun buñ jox xaalis fii, bu ñu fi taxalee 10 car mu dem day fees dell. Man ay car rek laa soxla, soxla ma kenn muy rek xaalis ma koy wala ku koy jox na ko jox ñu booy liyee ko, ndax booy ñoom ñu yor wàll boobu, ñoom fan ñoom bas booy nii, yaa ngi dégg. Man dama bëgg ku may jàppale nga jàppale ma ay car, ndax man bëgg, ndax lamb ji passé bokk na si li ma gën a handicapé, parce que Seydou Mohamed, ndax parce que man ma M3 gis gars booy daw di ñëw, wóor na Serigne Touba, bu fekkoon ñii seexuñu ma damay wàcc, ndax dafa ma metti quoi, ndax parce que booy jigéen ñi ñoom ñëpp di daw di ñëw, affaire nekk loo xamante ne mooy dama demee stade mu may travail, loolu nag bëggatuma mu dal ma. Damaa bëgg ñu jàppale ñu ñun waa Kër Massar, ndax ñun mbëri ndaw yi ñun amuñu lenn lu dul suñuy nit, suñ xewle ñu teew. Xam nga, yaa ngi dégg, xam nga nit kon ku la dawal fii ba M3, kon kooku yeneen la taxawu la. Te booy yi am nañ yëg-yëg boobu, jënd seen tiset, jënd seen i ticket lépp, mais amuñu car, ndax 3 car ñu laa yoroon fi, xam nga 2, xam nga 3, dafa fees ba dem, booy mënuñoo kii. Man ku may jàppale, yaa ngi dégg, mairie Kër Massar la, ñun ay doomu Kër Massar lañ, buñ génnee deretu Kër Massar la ñuy taxawal. Jàmm gën nag dëgg fa lañ dëkkoon, mais ñun fu ñu génn jamono ñu toll nii Kër Massar la ñuy wax, ndax fii lañ ne. Kon nañu jàppale, bu ñu xeeb ku makkee ku ndaw ki, képp ku ñëw si yow ne la jàppale ma, ah, si wàllu vie am, xam nga képp, ndax heure yaa ngi fi, ku nekk si li nga yëngu dañ la see war a jàppale. Man nag sama waa ko ñu ngi may jàppale, barke Seydina Mohamed, am naa lu ñu bëri amul. Man seul ngay gis bu dul bu ñu amul datu combat bu gars yi di réunion, mbër bu am fans club lu si bëri bu amee combat la ñuy réunion. Te man booy matin, midi, soir, chaque jour ñu ngi xool lu may jëmale kanam, yëkk seen xaalis di ma jox. Amul lul combat bi ñëw ma bëre daan. Te maa ngi ñaan yàlla suñu borom mu suturaal ma si làmb ji. Man sa làmb ji mooy sama àdduna, barki Seydou Naam, lépp lu ma jaral nag, lépp lu ma leer ne dina ma may ndam si làmb ji, dama koy def. Man mbër laa, lépp lu ma gis mu war maa may ndam dama koy def, incha Allah. Yeah.
Seen émission Seeti Mbër, ñu seet woon ki nga xam si moom moo di Boy Faye. Wax naa ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal, ngeen mën see ànd ñun. Tey nag sama émission tey bi dama xëy may kenn koo xam ne kenn la si man, muy Idi borom seen émission Seeti Mbër. Suba muy dalal ki nga xam si moom moo di Tidiane Faye bu Lamsar. Dañ jox dig daje ak beneen champion ak beneen ndaanaan ci SBT. Jërë ngeen jëf.